Amul dara.
Koli.
Ñu ci am. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi fii ci terrain bu Ndiawul ci tournoi yi nga xam ne moom la Mbacke Dieng organisé ci diggante Raay ak équipe bi nga xam ne mooy Café gi. Ñaari équipe bi nag dañoo daje woon barki dem, dañoo daje woon fan yi def nul par série. Tey nag ñu ñëw di xool kan mooy disqualifié moroom. Muy ñaari équipe yoo xam ne dañoo tolloo doole, muy match boo xam ne match derby la, muy ci diggante Raay ak Café gi. Café gi nag moom moo sol maillot yi nga xam ne mooy maillot bleu yi, Raay moo sol maillot vert blanc yi. Kon ñu leen di fàttale ne ñu ngi ci première mi-temps bi ci diggante Café gi ak Raay. Bal bi mi nga touche, Raay moom touche am numéro 4 jël na ko, moom mooy capitaine bi, mi ngi koy touche pour Raay. Café gi, Café gi, Café gi mooy dem, Café gi numéro 9 baa ngi dem, Café gi. Ah, Raay jël na ko, Raay génne na ko, numéro 10. Raay def na ci kaw, ñu ngi dem, Tafa delloo na ko Café gi, attention Raay, Café gi, Café gi def nañ passe, mi ngi ci kaw Xaadim Fall, Xaadim Fall, Xaadim Fall mooy yéeg, Xaadim Fall def na centre ci camp yi, def na centre ci camp yi, attention ci loxo gardien bi, mi ngi ci loxo gardien bi ci diggante Café gi ak Raay.
Café gi am bleu, Raay vert
Café gi moo sol maillot bleu yi, Raay moo sol vert blanc yi. Ñu ngi leen di fàttali ni ñu ngi ci première mi-temps bi, arbitre central bi moom Mor Niang la, mooy franc pour Café gi. Café gi am ko franc, ñu ngi ko teg ci, ñu ngi door Café gi, attention, arbitre tiré na, arbitre am na lu muy demandé, ñu tegaat coup franc bi, ne waa ji da koo yàkkamti. Café gi moo am coup franc, mi ngi koy yéegee Café gi, Café gi, Café gaa ngi yéeg, def na passe ci kaw, mi ngi dem, débordé na, mi ngi dem, ñu ngi xëccoo xeex, attention, ñu ngi ci kaw, attention, hors-jeu, arbitre tiré na hors-jeu ci diggante Café gi, Café gi moo hors-jeu te ci camp Raay yi, arbitre tiré na hors-jeu. Ñu leen fàttali ne arbitre bi central bi moom Mor Niang la, moom moo tiré hors-jeu ci Café gi. Ñu ngi leen di wax ne ñaari équipe yi ñoo équipe yoo xam ne équipe yu tolloo doole lañu, ndax barki demb football nañ match boo xam ne ñoom ñëpp dem nañ seet di penalty, ku ne dóor na, ku ne def na 8 tir, ku ne raté benn, dugal 7 yi. Ñu ñëwaat fii di ko seetaat ba xam kan mooy éliminé borom moroomam ci diggante Raay ak Café gi. Raay mi ngi yéeg, Café gi nangu na bal bi, Café gi, Café gi, Café gaa ngi yéeg, Café gi jox na ko Raay, station, Raay jël na balam, Raay yéeg ci rond central bi, Raay mi ngi dem, mi ngi dem, Raay ngi dem, def na passe ci milieu terrain bi, attention, numéro 9 mi ngi yéeg, numéro 9 bi table bi def na passe ci kanam, attention, passe, passe, door na ci kaay, génn na, bal bi dem na corner, Raay moo am corner. Ñu leen di fàttali ñu ngi ci première mi-temps bi ci diggante Raay ak Café gi 0-0, yoo xam ne yaakaar naa doole yi soreewul. Tey ñu nekk ci tournoi bi nag, ñu fas yéene éliminer kenn ndax dóor toog la, ñoom ñaar force kenn gagné ci moroomam, te xam naa du yomb. 0-0 ci première mi-temps bi, Raay moo am corner, Raay mi ngi centre, def na centre, attention ci camp yi, centre, Café gi, Café gi dégagé na, attention Café gi, Raay téye na bal bi, Raay téye na bal bi ci milieu terrain bi, def na passe ci ailier ba, attention, ailier ba ngay dem, numéro 6, ailier bi mi ngi dem, téye na bal bi, def na centre ci camp Café gi, bal bi jóg na ci kaw, ñi ngi xeex ci kaw, delloo nañ ko, delloo nañu bal bi, Café gi moo téye balam ba léegi, defaat na passe, attention, ña nga yéeg, xale baa ngi yéeg, mi ngi yéeg, mi ngi yéeg, Café gi, Café gi yéeg, mi ngi yéeg, numéro 11 baa ngi yéeg, Café gi, attention, xale baa ngi dem, mi ngi dem, def na passe ci ailier ba, ña ngay dem ci xëccoo góol bi, dem na ci loxo gardien ki nga xam ne mooy Raay, attention, dégagé.
Café gi ba léegi moo téye balam. Café gi def na passe, def na passe, attention, delloo na ko, ñu ngi xeex ci kaay, attention, Café gi, arbitre tiré na hors-jeu. Café gi fanaan na ci camp Rail yi, arbitre tiré hors-jeu. Raay mi ngi dem, Raay def na passe am, mi ngi dem, def na passe, attention, Raay mi ngi dem, Raay ba léegi mu yor balam, mi ngi dem ci, mi ngi, attention, tiré na hors-jeu. Raay hors-jeu te na gi def na passe, Café gi def na passe, attention, Raay def na passe ci défense bi, mi ngi koy téye, mi ngi def passe, mi nga yéeg. Café gi moom palam dafa moo yor café, moo yor bal bi. Café gi delloo na ko ci ginnaaw, joxaan na ci, delloo nañ ko Raay, añ na ko, bal baa ngi ci défense su Café gi, attention, def na passe latéral bi, Tafa téye na bal bi, def Tafa Njaay téye na bal bi, xale baa ngi xool ku mu koy jox, am na touche, Café gi am na touche, Café gi am na touche, attention, touche bi baaxul, touche bi baaxul, Raay moom touche bi.